Yàlla mi ngi ciy ñaax nit ci xéewal yu rëy yi nga xam ne nii defal na ko ko. Xéewal yu rëy yi asamaan ëmb ko te nit tax koo jóg, ak xéewal yu rëy yi suuf ëmb ko te nit tax koo jóg. Li suuf ëmb bari lool, géej gi bokk ci, ak or ba mu ëmb ak jamaa ba, waaye li suuf ëmb gàncax gi bokk ci, ak mbell yeeg li ñu ëmb ci or, ci jamaa, ci yeneen xeeti matières yi nga xam ne nit da koy soxla, te loola lépp nit a ko tax a jóg. Li asamaan ci ëmb ci xeeti xéewal ak ci wërsëg, lii ci wàllu jant bi, lii ci wàllu weer wi, lii ci wàllu biddiw yi, lii ci wàllu niir yi nga xam ne moo lay indil ndox, te fu ndox am rek wërsëg am fa. Omar dafa daan wax ne wa haythu yujadul maa'u yujadul maalu. Lii lépp nag Yàlla jox ko nit ba ne daal sa mbërtal naa samay xéewal ci yow nit ki, xéewal yu feeñ yu sa bët yi mën a jàkkaarloo, muy am gi nga am rek di nit xéewal la. Yàlla may lay doom, may lay soxna, may la alal, may la loo mën a fajee sa soxla, may la wér, may la jàmm, may la sécurité. Yooyu yëpp xéewal la gu la jege te doo ko gis. Xéewal gu nëbbu gi gëm Yàlla moo ci ëpp doole. Bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy bépp xéewal gu bët mënta tege rek, loola mooy xéewal ak baatin. Xéewal goo xam ne bët mën na caa tege mooy xéewal ak zahir. Ku mu ci ñaar yi nag boo ko doon jéem a lim du jeex. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Léegi nag xéewal yooyu la Yàlla tudd tuuti, ànd ak li xéewal yi bëri yépp nag am na ñuy taxaw di daggi santeeg Yàlla te amuñu benn téere, amuñu benn xam-xam, di wax lu ñaaw jëmee ko ci Yàlla, di ko wax ci yonentu, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne alam taraw, xanaa yëggul seen xam ne anna Allaha, naka Yàlla, saxara, tàggat na, lakum, ñeel leen, maa fi samaawaati, li nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf, li ñu ëmb ci xéewal. Wa asbaxa, lëwal na, alaykum, ci yéen, niamahu, xéewalam yi, zahiratan, mbir mu muy aji feeñ ba seen bët ya mën a jàkkaarloog moom, wa baatinatan, ak muy aji nëbbu. Ànd ak xéewal yu rëy yi li muy bëri bëri, am na ci lenn ci xeetu nit ñi mel ni Nadir, ñu ngi daggi sante yonentu bi ci wàllu Yàlla, te amuñu téere, amuñu benn leer gu leen di leeral ca la ñuy wax, dañ ko teg rek ci seen bakkan. Moo tax mu tofal ci ne wa mina naasi, am na ci lenn ci nit ñi, man koo xam ne yu jaadilu, dañu dàgg sante fillaahi, ci mbiram Yàlla, bi xayri ilmin, ci lu dul benn xam-xam, wala hudan, du caa kenn benn njub bu koy mën a gindi, wala kitaabin, du caa kenn benn téere, muniirun, bu koy leeral. Te ku mel ni wa ida qila, ndeem waxeef na, lahum, ñeexal leen, ittabiu, topp leen, maa anzalallahu, la wàccee na ko Yàlla, xaaloo, ñu ne bal li fi nekk daal ñun na tabiu, dañuy topp, maa wajadnaa, liñ fekk, alayhi, ci moom, abaana, suñ bàyyi. Li suñ bàyyi newoon rek la ñuy topp, mu yoonu seytaane. Yàllay laaj ne ah, ndax ñoom dañuy topp yoonu seytaane, di topp seytaane? Aw dégg nga, walaw kaana, donte mbir moomu nekk na, seytaanu, seytaane moomu ñuy topp, yad'uhum, di leen woo, ila azabi sairi, jëmee leen ci lu leen di bijjël mbugalam safara, tamit moom la ñuy topp, ñi de perte nañ. Kon gis nga ko, aaya jàngoog ak xéewal yu rëy yi ñu Yàlla tàggatal. Soo ko doon tënk daal, da ngay wax ne li fi ne lépp nit a ko tax a jug. Nit nag su xamee boppam, Yàlla rek moo ko tax a jug. Waaye leneen lu dul Yàlla rek, nit a ko tax a jug. Moo tax nit ba muy ñëw dafa fekk lépp pare. Dimanche ci la Yàlla commencé bind àdduna, altine, talaata, àllarba, alxames, lépp lu nekk ci kaw suuf ak lu nekk ci asamaan ak li ñu ëmb ñoom ñaar ci xéewal ak ci teraanga, lépp pare. Mu des nit. Yàlla door a bind Aadama mi nit ci diggante tàkkusaan ak timis, ne ko yow laa mujjee bind, li ma doon bind lépp di ko jiital, dama lay mujjee pour nga ñëw jariñoo ko. Ñëwal nga jariñoo géej gi ak lim ëmb, ñëwal nga jariñoo asamaan si ak lim ëmb, ñëwal nga jariñoo suuf si ak lim ëmb. Su ko defee nag yow soo xamee sa bopp, man dong maa la war a tax a jóg, yeneen yi ci des yëpp yaa ko tax a jóg, foo ko fekk rek mën nga koo jariñoo. Yàlla tamit yemut ci loola, mu lëwal xéewalam yu feeñ yi ak xéewalam yu nëbbu yi mu topp nit. Bi mu la defalee xéewal, mu génnee njaboot ci sa biir, nga koy xool sa bët di ca bànneexu, muy xéewal. Mu tàggatal la waruwaay.
Boo xam ne ci jéeri ji la, muy xéewal soo bëggee sa yoon gàtt, muy waruwaayu oto yeeg yi ci ajoog métro yi. Nga ne dama bëgg a tukki te fi may dem oto mënu faa dem, mu tàggatal la avion yi ci lu toll ci waxtu yu néew, mu yóbbu la fi nga bëgg a dem, yaag say bagage yëpp ngeen xaj ci. Nga ne ko fi ma jëm du nekkatul jéeri ji, nekkatul jaww ji, mais foog ma traversé géej, mu tàggatal la bi maanaam bato yi ak féeri yi, yaag say bagage yëpp ngeen tegu ci ba fa ngeen war a yegg. Loola lépp ay xéewal la yoo xam ne nit ki mi ngi jàkkaarloog moom, waaye dana ko miin a miin a miin ba du ko gisati. Mu topp tamit tàggatal la xéewalu biir, toog rek Yàlla baaxee la ngay jullit, loola doy na xéewal. Yàlla baaxee la nga sopp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko roy, di def ndigle yi, di bàyyi tere yi, nga am ci sa bopp ak kóolute ci li nga nekk. Loolu tamit am yaqiin, loola bi maanaa tamit xéewal la goo xam ne gu rëy la. Xéewalu Yàlla daal duñ daj di topp nit ki ba ba muy feebar. Ba mu demee ba feebar, Yàlla ne ko may naa la sa ñetteelu xaaju alal, muy sulus bi, pour nga jagee ko sa jëf yu bon yi ak tamit nga yokkee ko sa yiw. Moo tax nit ki bu demee ba feebar, moom moom ñetteelu xaaju alalam, lu ko ci neex sañ na koo def. Mu dem a dem, xéewal yi di ko topp ba mu dee. Mu ne ko ba tey may naa la sa ñetteelu xaaju alal, bokkul ci liñ lay war a donn, loo ci bëgg ci testament luñ lay war a defal ci lu war a yokk sa yiw, yaa ko moom. Mu dem joxe ko, ñi sang ko. Yàlla ne ko may naa la, dee nga, ñi sang la, gaat nga ci maanaam nga set wecc ci bàkkaar. Waaye tamit may naa la pour ñu sang la perkaal bu bees boo xam ne yaa ko njëkk a daloo, gaat nga ci bi maanaam ni perkaal bi beesee ak maanaam ni mu weexee, nga weexee ko tàll ëllëg ci sa kanam borom. Ñu tëral la ci loola, mu ne may naa la julli, julli ñetti xaaj la, waaye ni ma la maye woon sa ñetteelu xaaju alal ci feebar, may la ñetteelu xaaju alal bi nga deexee, may naa la ñetteelu xaaju julli ga. Julli ñett rek la, mooy taxawaay, rukkoo, sujjóot. Yàlla ne la may naa la taxawaay bi te man nga bàyyee ma rukkoo bi ak sujjóot bi. Moo tax julleeg néew amul rukkoo, amul sujjóot, taxawaay rek la. Lii lépp di ay xéewal yoo xam ne mi ngi topp nit ki tabaarakallaahu ba ci biir bàmmeelam. Su ko defee tamit malaaka ya ko fay fekk ak lañ koy laaj ak nañu yàkkalee bàmmeelam ak sécurité ba mu fay nekk ak ba na muy dekkee yore téeréem ci loxoom ndeyjooram, jéggi siraat ci nu mu gën a gaawee ba jël lusma am ci aljana. Lii lépp ay xéewal yu dul jeex la yu Yàlla defal nit. Kon nag bu nit ki dëgëree bopp di dàggi sante ci mbiram Yàlla, te moom ma koy wax amul benn texte, amul leer gu ko tunqum ba mën a wax loola, teg ko ci bànneexu bakkanam, nga wax ko mu ne li sama baay yi nekkoon ak sama maam yi lay topp, te loola bu ko toppee mu yóbbu ko safara. Kon dëgg-dëgg nit ki bi ko Yàlla joxee xel mu war a mën a jëriñoo ci xéewal yi, moom jël na xel moom a màbb ko, yàq ko, ba loola xirtal ko ci loo xam ne tey day tax maanaam mu texee di day tax tamit maanaam mu al ko dem safara. Yàlla na Yàlla musal mu ci. Moo tax mu ne alam taraw, xanaa yëggul seen ak xam ni anna laaha, naka Yàlla, saxara, tàggat na, lakum, ñeexal leen, maa fil ardi, nekk ci juróom, maa fi samaawaat, nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi, ak li nekk ci juróom-ñaari suuf, wa asbaxa, sëmbërtal na, alaykum, ci yéen, niamahu, xéewalam yi, zahiratan, mbir mu muy aji feeñ, wa baatinatan, ak mbir mu muy aji nëbbu. Waaye ànd ak lii lépp, wa mina naasi, am na ci lenn ci nit ñi, man koo xam ne yujaadilu, lay dàggi sante, fillaahi, ci mbiram Yàlla, bi xayri ilmin, ci lu dul benn xam-xam, wala hudan, du caa kenn génn njub gu koy mën a gindi, wala kitaabin, du caa kenn benn téere, muniirin, bu koy leeral. Te wa idaa qiila, ndeem waxeef na, lahum, ñeexal leen ñoom ñooña, ne ittabiu, topp leen, maa anzalallahu, la wàccee na ko Yàlla, xaaloo, ñu ne bal, li fi nekk ñun daal, nattabiu, dañuy topp, maa wajadnaa, liñ fekk, alay, ci moom, abaaw naa, suñ bàyyi. Yàlla ne ah, ndax dañuy topp lañ fekk seen bàyyi muy yoonu seytaane? Aw walaw kaana, mbir moomu donte nekk na, seytaanu, seytaan, yad'uhum, di leen xoo, ila azabi sairi, jëmee leen ci li leen di bijjël mbugalam safara. Kon de ñiy perte nañ, comme loolu lañ wax. Lii la Yàlla wax ak ñooña. Waaye tamit Alquran dafa nekk ci dayob toftale. Tudd na ña Yàlla joxoon xel, sëmbërtal ci seen kaw xéewal, ñu war a jël seen xel moomu mu war leen a teete bañ mën a jariñoo xéewalu Yàlla yu feeñ yi ak yu nëbbu yi. Ñu mujj sànq xel ma, topp ko ci bànneex ba mu mujj yóbbu leen safara. Ñu jëfandikoo seen xel ma nag ba mën a gis xéewalu Yàlla yu feeñ yu nëbbu yi, ñoom la Yàlla wax ak ñoom nag, ñoom tamit ba dugal leen aljana, comme na mu waxee ak ñële ñi sànq seen xel ba dugal leen safara. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa man yuslim, képp koo xam ne jébbal na, wajhahu, jëmmam ja lépp la ci namm, donte xar-xaram lay firi, ilallaahi, jëmee ko ci Yàlla, fekk wa huwa, mbir moomu moom, muxsinun, aji wéetal la Yàlla. Kooka de faqad istamsaka, ngëb na, bil urwati, ca buum ga, Alwusqa gi gën a dëgër. Wa ilallaahi jëm na ci Yàlla aqibatul umuuri, mu jëm mbir yi de, te mooy rey geeg dekkil geeg fay geeg la ca aju. Waaye wa man kafara, képp koo xam ne weddi na ba jëfandikoo xelam mi, falaa yaxsunka, bu mu jàqaloo la yow yonentu bi, kufruhu, weddeem nga, ndax ilaynaa ki ñun dong la jëm si, marji'uhum, seen ak delluwaay. Te bu ñu ñëwee su fa yunabbihum, dana mu solo leen, maanaam fa nu nabbihum, dana mu solo leen ñun Yàlla, bi maa amilu, ci liñ doon jëf de. Inna Allaha, naka Yàlla moomu di leen ko solo, alimun, aji xam la, bi zaati sudur, li nekk ci jëmmi dënn yi de. Kon la feeñ moom waxi nopp. Te bu ñëwee nu matti'uhum, ñii danañu yóbbuloo leen qalilan, lu néew ci àdduna, summa nadtaruhum, topp ñu lorulee leen, ilaa azabin, jëm ci mbugal, xalisin mu xiis. Waaye nag lii kon la mujj ak ñoom. Mu ne kon koo xam ne danga jël sa jëmm ji jébbal ko Yàlla ak wéetal Yàlla lal ko, yaa ngi mel ni ku bàyyee ko ci montagne yore buum gu dëgër di wàcc, wala nga bëgg a yéeg ci montagne yore buum gu dëgër di yéeg ak moom. Masal la urwatul wusqaa ji, maanaam lépp la. Xam nga tey kuy yéeg ci montagne wala gën la koo jegeel, kiy dugg ci biir teen bi wala mu daanu ci biir teen bi, buum gu dëgër lañ koy yoor buy dugg ak buy génn. Waaye bu buum nga melut noonu rek mu daanu ànd mu daanu waat ci biir. Ki nga xam ne tamit dafay liggéey ci wàllu courant bi, am benn pot lampe boo xam ne dafa burle, mu war a yéeg, buum gu dëgër lay takk ci ndiggam di yéeg par nànk ba mën a yéeg ba mën a yegg, defar la muy defar tamit wàccaat. Yàlla nee na nag ku jàpp ci alquran, jàpp ci lislaam, jàpp nga ci buum gu dëgëree noona nga wóolu ko ba mën laa dugal teen wala mu génnee la. Buum gu dëgëree noona ba nga mën a yéeg ak moom ci pot lampe bi, buum gu dëgëree noona ba mu mën laa yéeg ak yow ci montagne ba mu wàcc la. Waaye nag ku jàppul ci lislaam ak loo mën a jàpp, yaay ki jàpp ci buum goo xam ne moom boo ca jàppee tabaarakallaahu dafay mujj dagg nga daanu ànd ak moom. Kon dafa bëgg a wax ne lislaam daal buum gu dëgër la. Kon yow mi may déglu, boo jàppee ci lislaam jàpp nga ci buum gu dëgër. Li des nag mooy yow fexeel nga jàpp mu dëgër. Waaye li nga jàpp bu dëgëree te yow jàppoo mu dëgër tamit du sotti. Kon lislaam buum gu dëgër la, ku ci jàpp góorgóorlu nga jàpp mu dëgër, nga def ndigle ya, bàyyi tere ya. Su loolu amee rek nga mën a mucc. Aaya ji tegu ci nag mu ne yéeféer yi seen xel mu bon mi liñ koy ñàkk ñàkk jëriñoo. Pourtant boo leen laajoon kan moo bind asamaan ak suuf ak li ci aju ci xéewal ak wërsëg yi, ñu ne la Yàlla. Kon li ñuy tuddee tawxidu rububiya, kon ñoom maanaam d'accord nañ ci. Waaye nag seen problème bi mooy tawxidul uluhiyaat yu mel noonu lañ mënul am. Waaye nag boo leen laajoon asamaan ak suuf ak li ci aju ku ko bind, ñu ne la Yàlla. Moo tax mu ne wala in saaltuhum, wallaahi boo leen laajoon man ana kan xalaqa moo bind samaawaati juróom-ñaari asamaani wal arda ak juróom-ñaari suuf yi, la yaqulunna, danañu wax ne allahu, Yàllaa ko bind de. Yàlla ne kon qul, waxal yow yonantu bi ne alhamdu, sant, lillaahi, ñeel na Yàlla. Waxal ne alhamdu melowu sax te rafet, lillaahi, ñeel na Yàlla ci lay yu leer naññ yi. Waaye bal li fi nekk aksaruhum, li gën a bëri ci ñoom, laa ya'lamuuna, xamuñ loolu de. Yow nangu nga ne Yàllaa bind li fi nekk, waaye Yàlla moomu nangu koo jaamu. Nangu nga ne Yàllaay wërsëgal, Yàllaay rey, waaye nag yeneen ya ci aju yow nanguwula, kooku perte la. Moo tax mun lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, maa fi samaawaat, nekk ci juróom-ñaari asamaan, wal ardi, ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf. Ay mbindeefam lañ, ay jaamam lañ, ay moomeelam lañ. Inna Allaha, naka Yàlla moomu nag moom ko, huwa moom dong, alxaniyu, mooy aji xoomal walis jaamoog jaamam yi, waaye alxaniyu mooy aji xoomal walis mbindeefam yi, alxamidu mooy kuñ sant ci mbooleem meloom ya. Kon Yàlla xoomal na jaamu yi ñu koy jaamu, yokku dara ca nguuram ga. Mbindeefam yeeg seen bëri gi yëpp yokku dara ca nguuram ga. Waaye dafa ñoo bind ngir ñu bénéfice rek ci moom, waaye moom bindut ñu ngir bénéfice ñu, ndax mooy samat. Ñëpp a daw jublu ko te moom jubluwut kenn. Kenn ku nekk tamit lañ ko jubloo rek, boo demee tabaarakallaahu fekk ko ca noona. Su ko defee kon nag li fi nekk ci asamaan ak suuf ak li mu ëmb lépp jaami Yàlla lañ, mbindeefam lañ, moomeelam lañ. Bu ko defee ñëpp daw ci moom te moom dawut jëm ci kenn. Kon mooy ganiyu waaye mooy xamidu. Aaya ji tegu ci dafa wàcc ci délégation bu waa Quraysh yi, ndax bi yonent bi nekkee Makka Yàlla wàccee woon ci moom wa yasalunaka ani ruux quli ruuxu min amri rabbi, balaa jay jeex mu ne wa ma utiitum min al ilmi illa qalilan, joxuma leen ci xam-xam lu dul lu tuuti. Ba mu demee Madinatul Munawwara nag, yahood ya def délégation ñëw ne ko yaa wax ne Yàlla joxut ñu ci xam-xam lu dul lu tuuti, waaw loolu ñun nga ci namm wala sa nit ñi nga ci namm?
Mu ne ko kullan anaytu, yéen ñëpp laa ci namm. Mu ne ko loolu kon nu mën a amee? Yow xanaa réeré woon ne Yàlla jox nañu téere bu ñu tuddee Tawreet, te Tawreet boobu Yàlla wax ne fiiha ilmu kulli shay'in, xam-xamab lépp rek ñu ngi ci Tawreet. Te Yàlla ne xam-xam bu tuuti la ñu jox, xanaa sa gaa yi nga ci nam, waaye duhul ñun ñi am Tawreet. Yonent bi ne leen yéen ñëpp laa ci namm, da nga réer. Tawreet moomu li mu ëmb ci xam-xam ak Linjiil ak Zabuur ak Furqaan, soo ko comparé woon ak xam-xamab Yàlla ba matul toqin ci géej. Mu commencé nag di leen wax xam-xamab Yàlla ba ak bëriwaay ga, di leen koy misaal ca lañ xam, waaye xam-xamab Yàlla ba kenn mënu ko misaal kenn. Mu ne ko li ma la bëgg a xamal xam-xamab Yàlla bi, mbooleem juróom-ñaari suuf yëpp bu ñu leen boole woon saxal ko lépp ci garab, amul benn espace lu dul garab nekk na fa. Nga jël garab yooyaag bànqaas yaag xob yaag lépp les ko mu nekk xalimba. Nga jël géej gu ñu tuddee baxrul muhiit, muy géej gi gën a rëy ci àdduna bi, boole koog yeneen juróom-ñaari géej ci waxin, loolu lépp nga def ko muy daa. Li fi nekk ci mbindeef, ci malaaka, ci mala, ci njanaaw, ci nit, ci jinne, ñoom ñëpp yore xalimba yooya di soos ci daxa jooju nga xam ne mooy géej gi. Su boobaa mu ne ko géej ga dana ñiis, xalimba ya damm, ñay bind dee, te xam-xamab Yàlla ba du jeex. Dana mel ni toqin ba tey loolu lépp ci géej, moom la koy wax si nii. Moo tax mu ne ko wala wa anna maa fil ardi, donte woon li nekk ci suuf lépp, min sajaratin ci garab dafa nekkoon aqlaamun di xalimba, wal baxru te mbir moomu géej gi di baxrul muhiit, yamudduhu dana tëbb géej googu, min baadihi tukkee koo na ca gannaaw géej googu, sab'atu abhurin yeneen juróom-ñaari géej, sab'atu abhurin juróom-ñaari géej, yooyu yëpp ñu boole leen ñuy daa. Wallahi maa nafidat du jeex kalimaatullaahi xam-xamab Yàlla yi. Inna Allaha naka Yàlla azizun ku not la ci nguuram, xakimun ku xereñale de. Kon da koo misaalal ci lim xam rek, waaye xam-xamab Yàlla ba kenn mënu koo misaal ci dara. Te bu tuddee fii juróom-ñaar namut ci juróom-ñaar. Arab dafa jàpp ne li gën a bëri ci limam rek mooy juróom-ñaar wala 70. Moo tax muy waxee limab juróom-ñaar wala 70 dafa bëri ci liminu arab, dañoo bëgg loola. Moo tax Yàlla ba muy wax fale ne masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin nambata sab'a sanabila. Sab'a sanabila boobu namul ci juróom-ñaari gub, lu bëri rek la ci bëgg a wax. Ak tamit ba muy wax yonent bi ne ko in tastaghfir lahum sab'ina marra, boo leen doon jéggalul 70 tamit du ma leen jéggal, namul ci 70, dafa bëgg a wax ne rek boo leen doon jéggalul lu mu bëri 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 man du tax ma jéggal leen. Kon limab juróom-ñaar dafa Yàlla da koo bëgg, ndax arab yi maanaam dafa bëgg loolu, te alquran ci lànginu arab la bokk. Moo tax sax yaa ngi dégg yonent bi naan sab'atun yuzilluhumullahu fi zillin yawma la zilla illa zilluhu, juróom-ñaar Yàlla dana leen keral ci bis bi nga xam ne benn ker am lu dul keram nga. Ñu bëri la bëgg a wax rek moo tax mu tudd juróom-ñaar, waaye limab juróom-ñaar moo neex Yàlla, moo tax mu jël suuf si def ko muy juróom-ñaar, mu jël asamaan def ko muy juróom-ñaar, naka noonu tamit mu jël safara def ko muy juróom-ñaar, aljana sax juróom-ñaar la, waaye firdawsi moomu wala illiyina moomu nga xam ne quartier la ci firdawsi mooy juróom-ñetteel ba, waaye dafa mel ni illiyina dafa mel ni Almadi ci waxin mel ci Dakar nekk ci quartier, noonu la illiyina mel ci firdawsi. Moo tax yonent bi daan wax ne bu ngeen di ñaanati aljana ñaan leen Yàlla firdawsi ndax moo ca dàq. Quartier la ca rek moo tax muy juróom-ñett, waaye limab juróom-ñaar la. Bëgg juróom-ñaar a tax ba nga demee di wër Kaaba ga yaa ngi ko wër juróom-ñaari yoon. Bëgg juróom-ñaar a tax sax bi ngay dox Safa ak Marwa juróom-ñaari yoon maanaam nga ko dox. Kon juróom-ñaar daal lim la boo xam ne bu Yàlla bëgg la. Doomu aadama tamit boo seetee dundam ni muy soppeekoo, mi ngi soppeekoo ci diggante juróom-ñaar. Fi nga dundee ñaareel ba fi nga amee juróom-ñaari at lépp daanaka xamoo dara, xàmmeewuloo dara lu bëree bëri. Boo demee ba tegaat ci leen juróom-ñaar, beneen changement day ñëwaat, nga tegaat ci leen juróom-ñaar, na maanaam daal sa dund saa yu juróom-ñaari at doolee ko rek changement am ci. Moo tax Yàlla tënk juróom-ñaar yu di soppeeku ci ñeenti anam ne innamal xayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasuru fil amwali wal awlaad. Wax ju rëy la, dafa bëgg a wax ne doomu aadama bu juddoo ba muy amee ñaari juróom-ñaar muy 14 at, xelam mi lépp lëhwu moo ciy nekk. Lëhwu mooy fa moo xam ne amul programme, fa moo xam ne teguwul ci xel. Boobaa da ngay bëgg di dawal ay mbege wala nga yore oto boo xam ne mënut a yóbbu kenn ak fetal goo xam ne mënul tiire kenn. Soo demee ba mag rek am foofu rek commencé ko maye ko wala nga jox ko sa rakk yi. Mooy fi nga juddoo am maanaam ba bi nga amee juróom-ñaari at, juróom-ñaari at yi nga am ba juróom-ñaari at muy 14. Su ko defee tamit boo ci tegaatee yeneen ñaari juróom-ñaar Maanaam da ngay bëgg innamal xayaatu dunya laibun, foofu lëhwu ngay bëgg, mooy fo moo xam ne dafa tegu ci xel. Ngay fekk nga am 20 at ak nangam, da ngay bëgg bëre bi, wala nga bëgg football bi, wala nga bëgg fecc meeg yeneen yi ci aju, nga xam ne fo moo xam ne teg nañ ko ci xel la ci waxin. Boo ca tegaatee yeneen ñaari juróom-ñaar, 30 at ak nangam ngay am, zinatu ngay bëgg, mooy lu rafet rek. Da ngay bëgg yow sa bopp nga rafet, sangu ba set, diwu, sol yëre yu rafet, am oto bu rafet, soxna su rafet, kër gu rafet. Su boobaa zinatu rek ngay dund. Waaye nag boo ci tegaatee yeneen ñaari juróom-ñaar, tafaaxur ngay dugg, yaa ngi dugg ci presque 50 at jëm kaw, tiitaru rek. Magam 70 at tiitaru rek, naanaam nangam ak nangam maa ko am, maa moom nangam, maa def nangam, loolu rek lay topp. Waaye boo ci tegaat yeneen juróom-ñaari at nag, takaasur ngay am, mooy maa gën a bëri la nangam, maa la ëpp ay titre foncier, maa la ëpp ay oto, maa la ëpp doom, maa la ëpp soxna. Takaasur jooju ngay nekk nag, moo tax mu ne wa takaasuru fil amwaali wal awlaad, ba dem dugg ci biir bàmmeel ci alhaakumu takaasur xataa zurtumul maqaabir. Kon doomu aadama juróom-ñaar daal da koo topp, fu mu ko topp rek day nekk ci changement ci moom. Moo tax mu ne walaw anna maa fil ardi, donte woon li nekk ci suuf, min sajaratin ci garab, aqlaamun di xalimba, muy xabar ja. Su ko defee mubtada mu aqar, maanaam ak maanaam xabari muqaddam la. Wal baxru, te mbir moomu géej gi, yamudduhu dana tëbb ko, min baadihi aji nekk la ci gannaawam, sab'atu abhurin juróom-ñaari géej. Lii lépp buñ ko dajale woon, géej lépp di daa, garab yépp di xalimba, mbindeef yépp di bindkat, maa nafidat du jeex kalimaatullaahi xam-xamu yàlla yi. Inna allaha naka yàlla azizun ko not la ci nguuram, xakimun tamit ku xereñe la de. Léegi nag bi yàlla waxee lii, moom yàlla li lay xamal xereñam gaak xikmatoom nga, mu ne maa xalqukum déet seen ak bind, wala baasukum ak seen ak dekki, illa ka nafsin lu dul mel ni lu mel ni bind benn bind bakkan, waahidatin bay benn. Inna allaha naka yàlla samiun aji dégg la wax yi, basirun aji xam la jëf yi de. Kon yàlla dañ koo laaj ne ko waaw yow yonantu bi, mbindéef yi nu ñu bëree, bu leen yàlla rayee bala leen a bindaat, ba leen di dekkil di leen di régler dana yàgg de. Mu ne leen yàlla nag tontu ne mbindeef yëpp du ñu leen rayee, ñi nekk ci seen biir bàmmeel, ñi nekk ci yeneen place yi muy seen bàmmeel, dekki bindil gi ma leen di bindalaat di leen dekkil mi ngi mel ni ci man ni mu yombee ci waxin, mi ngi mel ni bind benn bakkan. Ni mbindeef yëpp am bind leen, mi ngi mel ni bind benn bakkan. Su ko defee noonu nag da koo waxin rek ci li gën a jege, waaye sax moo gën a yomb loola. Koo xam ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun, dara dara jafewut ko. Beneen bi te mu ne wa ma amruna illa waxidatun kalamhin bil basar, lu mel noona kooka dara dara jafewut ko. Te ki la sosoon dëgg-dëgg taqoolu la fenn, su la rayee ne mën naa laa bindaat lu gën a gaaw, waroo ko mën a weddi, ndax fi mu jaar ak yow ba nga am moo gën a jafe fi nga fi maanaam bu lay dekkilaat. Moo tax mu ne maa xalqukum déet seen ak bind, wala baasukum ak seen ak dekki, illa ka nafs lu mel ni ki lu dul mu mel ni bind bakkan waaye datin bay benn. Inna allaha naka yàlla samiun aji dégg la wax yi, waaye ba tey basirun aji xam la jëf yi de. Yàlla moomu alam tara xanaa héggut sa xam ne ana allaha naka yàlla yuuliju dana mu tàbbal lay la guddi fi nahaari ci bëccëg mu dolleeku di 15 waxtu moom bëccëg ba, wa yuuliju mu tàbbal nahaara bëccëg fi layli ci guddi mu wàññeeku di 9 waxtu. Wa saxara mu tàggat shamsa jant bi wal xamaraak weer wi, kullun ñoom ñëpp ya jëri ña ngay daw ca ful seen fulug ya ila ajalin jëm ba diir musaman ba de buñ tudd te mooy tukkeeg àdduna. Ngeen xam ne wa anna allaha naka yàlla xabiirun ku dañ kumpa la bi maa tamal li ngeen def de. Loolu nag ku ko sa kilifa wax nga war a jàq tëhdiid la. Wa mu ne zalika loolu ma tudd nag bi anna allaha naka yàlla huwa moom dong alxaqu mooy dëgg ju sax de. Wa anna maa yad'uuna daal la nga xam ne ñu ngi koy jaamu min dooni te duhut yàlla albaatilu mooy neen joo xam ne dafay bàyyeekoo de. Wa anna allaha naka yàlla huwa moom dong xasru la alaliyu mooy aji kawe ji ci nguuram, waaye alkabiru mooy aji màgg ja de. Yàlla rek a yàlla moo am kartanu dugal guddi ci bëccëg te doo xam fan la dencoon bëccëg. Bu léegee mu dugal bëccëg bi ci guddi gi te doo xam fu mu ko dencoon. Léegi-léeg guddi gi lekk ci bëccëg bi ay waxtu, léegi-léeg bëccëg bi tamit lekk ci guddi gi ay waxtu, gën a yàggante bi day am. Am ca réew yoo xam ne ñoom li ñuy nekk ci bëccëg sax moo ëpp fuuf li ñuy nekk ci guddi. Kon loolu lépp kenn ki ko def programme ko moom ki mën a moom benn séddale ko ñëpp séddu ci benn bi te terewul benn di benn, kooku rek mooy yàlla. Boo seetee tey nga jàppoon bisu tey bii nga ne mooy talaata, foo dem ci àdduna bi ñu ngi talaata wu ci talaatay talaata ji te terewul talaata moom di talaata rek. Boo demee France tey la talaata, Amérique tey la talaata. Boo demee maanaam tamit Arabie Saoudite tey la talaata, te talaata moom benn rek la. Kon Yàlla dong moo am carte na séddale benn, mu sédd ko ñëpp, kenn ku ne am ca te kenn ëppalewut ca sa morom. Kon ki mel noonu dëgg liñ cay déggee xulaasatu ba, kookaay ki jara jaamu, kookaay ki jara wéetal, kooka tamit moo jara topp. Waaye koo toppati wala loo toppati lu dul loola, su boobaa maanaam pertement dong la lay jural, ndax li la kii mënal kenn mënalu la ko. Aaya ji tegu ci nag mi ngi wàcc ci ku ñuy tuddee Ikrimatu, doomi Abi Jahlin la woon. Bokk na ci fukk yi yonent bi setti woon ne fatxu Màkka bu ñu leen fekkee ñi langaamu ci ridooy Kaaba ga sax nañ leen rey ngir jëf yu bon yiñ def. Yonent ba muy dem fatxu Màkka tuddoon na ñeenti jigéen ak fukki góor, ne leen seen mbon gi jéggi na dayo, su ngeen leen fekkee ca Kaaba ga ñi langaamu ci rido yi sax rey leen leen. Ñooña Ikrimatu ca la bokkoon. Ñooñu Abdullah ibnu Xantal ci la bokkoon. Moom dafa duggoon ci lislaam ba ci kanam mu murtat. Bi mu murtatee ngir ak texee di jënd ñaari musicien, fay leen xaalis, ñiy tëgg nit ñiy fecci, ñiy way di xas Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi ne kii ñaari jëf yu bon yi mu jëf, xas ma rek doy na bon, jël nit fay ko mu may xas doy na bon, dugg ci lislaam ba ci kanam nga génn ci doy na bon. Kon bu ngeen ko fekkee mu langaamu ci ridooy Kaaba ga sax rey leen ko. Waaye yonentu bi kenn du moom, keroog fatu Màkka mu daw langaamu ci ridooy Kaaba ga lañ ko fekk, moom ñaari waykat yooyu di ñaari musiciens yi, foofu lañ leen fekk ñoom ñett yëpp rey leen. Kon ba ko yonentu bi wax ma nga Madina départ, waaye nam ko waxee woon foofu lañ ko fekk ca ridooy Kaaba ga mu langaamu ca ñi rey ko. Keneen ki mooy Abdullahi ibnu Abi Surahin, mbokkam nàmpaaleeg Usmaan ibnul Affan la woon, waaye bokkoon na ci secrétaire yonentu bi daan bind wax yu bu ay wàccaan moo ko doon bind, waaye gis boppam moo ko yàqal. Ndax lu la Yàlla mën a may boo gisee sa bopp yàqule, te saa yoo gisee sa bopp nit ñi dootuñ la gisati. Moom ci boppam da doon bind wax yu yegg ca aaya jële ci suratul muminuuna fi Yàlla di waxee naan summa ansha'naahu xalqan aaxara. Ba mu bindee ba yegg si foofa mu wax ci làmmeñam ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Yonentu bi ne ko bind ko ci la bokk. Ba mu ko bindee pare mu ne ay man kay dañ may wax yu mbir mi ndekee wax yu rek la, kon man kay ndekee dañ may wax yu yonentu laa. Uxiya ilayya fekk walam yuha ilay shay. Mu ne dañ may wax yu nag daa di murtat nag, gis boppam, bàyyeekoo Madina dem Makka. Yonentu bi ne bu fathu Makka jotee bu ngeen ko fa fekkee ci lënga ci ridooy Kaaba ga ray leen ko. Heureusement bi mu ñëwee nag moom tamit ñu fekk ko ci Kaaba gi. Ousmane tamit ku bëgg mbokk la te moom ñoo bokk benn jigéen gu leen nàmpal. Ousmane laaj yonentu bi ne ko dama lay ñaan daal nga rus ma ci moom ma garant ko. Yonentu bi noppi sëgg lu yàgg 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 mu door a wax ne ko waaw. Daal di nag mu wax saaba yi di leen bu ngeen gisee ma noppi bi ma Ousmane laajee te moom Yàlla da ko rus ma rus ko malaaka yi rus ko, kon daal moo dama noppi woon. Li ma ci jublu woon mooy kenn ci yéen gaaw rek njëkkalante ray ko, moo taxoon ma noppi distance boobu. Ba mu ko waxee saxaabi yu bi ne ko waaw mënoo ma woon a piis ki say bët ba ma xam loola. Mu ne ko non, ab yonantu du piis ci ay bët, loolu dafa xaraam, nit ku baax sax du piis ci ay bët. Kon maanaam loolu moom moo ko sowee mu gën a tuub nag. Keneen ki mooy Xuwayris, moom ci boppam keroog ba nga xamee ne Fatimatu da doon gàddaay yi ak Umu Kulsoom ñoo bokk benn gëléem gu ñu war, mu tiital gëléem gi nëbbatu, tiital gëléem gi rek gëléem gi daw daane leen ñoom ñaar. Yàlla dogal na moom tamit dañ koo rey, Ali ibnu Abi Talib moo ko fekk foofa ca kii ba rey ko. Kon moom tamit bokkoon na ki ñu yonantu bi setti woon. Keneen ki mooy Hibaar. Hibaar moomu moom dafa tiitaloon gëléem gi Seynabu war, mooy doomi Seyduna Muhammad. Fekk Seynabu mi ngi ëmb nekk jigéen, bi mu ko tiitalee gëléem gi daw, Seynabu daanu mujj avorté. Foofa la jëlee feebar booba sax ba feebar boobu topp ko moo ko yóbbu àllaaxira. Moom tamit dañ koo mujj ñeen dafa nëbbatu ñu ne keroog fathu Makka bi mu paasee Yàlla dimbali ko mu tuub. Du kenn ki nag mooy Ikrimatu, moom dafa dawoon ba yegg ci géej mu dugg ci gaal. Ba mu duggee ci gaal rek gaal gi dem ba ci digg géej gi rek ngelaw li commencé vague yi fu nekk nag, maanaam vague yi di ko ñëwee, ñoom ñëpp wóolu ne dañuy suux. Mu tiit nag ne yow Yàlla maa ngi jaayanteeg yow, soo ma musalee ci géej gi ba deewuma ci, wallaahi danaa sukk ci kanam Sayyiduna Muhammad tuub dugg ci lislaam. Yàlla ba muy wax loola ngelaw la dal. Après nag ba mu wàccee ca tefes ga nag ca la dem sukk ci kanam yonantu bi jéggalu ko lu paase lu ñaaw lam defoon, bu ko defee dugg ci lislaam. Te al islaamu yajubu maa qablahu.
Lislaam boo ci duggee lu bon la nga defoon lépp, loolu maanaam da koy màbbu. Kon fii li mu bëgg a wax rek, am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu jàqee rek delloo seen bopp ci yàlla, waaye bu njàqare ga dàqoo rek ñu delluwaat ci lañ dellu woon. Ñi miin dugg avion, loo am am fit, bu avion bi décollé rek ñëpp tiit, kenn dootul yëngatooti, kenn du wax ak sa morom. Waaye bu demee nag ba tegu fi mu war a tegu rek nag, ñu commencé servi ñam yi nag, waxtaan wa commencé. Bu demee bay wàccaat tamit ñëpp jàqaat fekk ba muy dalee. Ñaareel sax da nga gis bu dalee ñëpp tàccoo ndoor, ma ne xawma pilote bi lañ war a tàcc wala yàlla. Yàlla mi nga xam ne maa yumsikuhunna illa rahmaan moo téyewoon avion bi ci jaww ji, dara téyewul ko, kon moom dong lañ war a tàccu. Waaye tamit boo nekkee ci géej gi léeg-léeg dana toll moment boo xam ne ñëpp ay jàq. Kon nag li am solo, soo jàqee dellul ci yàlla, soo nekkee ci sécurité tamit dellul ci yàlla, boo ko defee rek am jàmm. Waaye boo jàqee làqu ci yàlla, bu safaan ba amee nga wan yàlla gannaaw, kooku tamit baaxul. Am na ki ñoo xam ne tey bu ñu feebaroon rek commencé julli, commencé def lu baax, commencé lu nekk, waaye bu ñu wéree rek delluwaat ca lu bon lañ nekkoon. Ñenn ñi tamit bu leen yàlla nattoo rek ñu jàqaat tàllal seen loxo yi yàlla, mu benn seen liggéey yàqu, wala ñu dàq leen, wala ki ñu doon liggéeyam ñi mujj am problème, fu ne rek fu nekk dañ fa dem. Waaye bu mbir ma jagaatee rek ba mel na melaatoon rek ñu fàttewaat yàlla. Kon loolu ku ko def yaa ngi yore melow xéeféer yi, ndax ñoom li ñuy buñ jàqaan rek li ñuy bon bon dañ dellu ci yàlla, waaye bu leen yàlla mayee sécurité rek ñu jàmbuwaat ko. Kon nit ki fu ngeen toll, fu ñu toll, nañuy fexe di dellu suñ bopp ci yàlla. Loolu mooy li am solo, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne ko alam tara, xanaa yëggul sa xam ne anal fulka naka gaal yi tajri danañu daw fil bahri ci géej gi bi ni'matillaahi ànd ak xéewale yàlla yi, seen bagage yëpp yéen a ngi ko teg ci biir gaal yi, ci biir féeri yi, ci biir avion yi, ci biir bateau yi mu leen ko yóbbul. Lii lépp lu yurikum ngir na wan leen min ayaati ci lenn ci kawtéefam. Kawtéefi yàlla yi mënu leen koo gis, minam tabid la. Yàlla ne inna fi zalika naka nekk na ca loolu li ayatin ay kawtéef li kulli sabaarin ñeel képp kuy muñaa kon ba bàyyi mooy yàlla, shakurin kay santaakoon ba topp yàlla. Waaye ñu mel ni ñaareel wa ida ghashiyahum ndee muur na leen mawjun duus ka xulali, maanaam duus yoo xam ne dafa mel ni ki ay montagne yuñ takki ndeeral. Daaw ñu xoo laaha yàlla muxlisiina mbir muñ koy muxlisiina mbir muñ koy way sellal law ñeel ko diina ji. Waaye falammaa najaahum ba nga xam ne musal na leen ilal bari bañ yegg ca jéeri ja, fa minhum am na ca ñoom muqtasidun koo xam ne dafa jub ba mel ne Ikrimatu. Am na ci ñoom nag ñoo xam ne dañoo jeng. Waaye wa maa yashhadu du weddi bi ayatina suñ kaaw teefile illaa kullu xattaarin lu dul képp kuy xoraa kon kafoorin koy weddi haa kon de. Képp kuy weddi haa kon xéewali yàlla yi nekk ab xorkat rek mooy koo xam ne bu jàqee daw làqu ji yàlla, bu demee ba njàqareem nga tamit maanaam wan ko gannaaw, maanaam mu jàmbuwaat yàlla dem ci saytaane. Te loolu dafa bëri fu mu ne nii ci suñu réew mi, ñu bëree bëri bu dëj amoon jigéen goo dajee mu ngi muuru yore kurus commencé di kocc koccal. Waaye nag bu dëj bay dem ñu ne bisab saraxal ba, ñoom ñëpp fàtte nañ kurus ya, ña nga mujj maanaam emaay seen wey, peinture seen xar-xaram yi, kenn ku ci nekk yore saak sañse nekk foofa di wax waxi àdduna, di wax waxi àdduna, nekk fa di wane wane puukarewu. Waat naa ci yàlla bu leen fa julli fekkoon sax ñu bëri duñ dem julli ji. Te pourtant ki leen fi tax a dagale mooy ku dee. Te ba muy dee ñi wax leen ko ñëpp jàq nañ, commencé ñaan muuru nekk ci jàqare. Waaye bu loola xasee passé rek ñi delluwaat ca lañ nekkoon. Kon loolu lu bëree bëri la. Loolu nag ku koy def rek wér na nga vérifier sa ngëm. Waaye nit ku nekk da ngay war a nekk bu neexee nga ànd ak yàlla, bu naqaree nga ànd ak yàlla. Waaye bu neexee nga jàmbu yàlla, bu naqaree nga ànd ak seytaane, kooku baaxut. Xam nga tey ñu ci bëri tey buñ ne céet la muy bisa bànneex, dañuy jàmbu yàlla dem ànd ak seytaane, baare koñ bi, indi musique yi ñuy fecc di bànneexu di wax lu nekk. Buñ ne ngénte ni doom jafee yàlla xéewal la ko nga jàmbu yàlla ànd ak seytaane di fecc bànneexal sa bakkan ba mu neex. Waaye buñ ne dëj rek nag nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, delluwaat nag ca yàlla. Waaye amul ko kenn mësul gis nit dee nga ne tegal musique bi, kenn mësu koo dégg. Dafa naqari moo tax nga ànd ak yàlla. Waaye ba mu neexee nag da nga jàmbu yàlla dem ànd ak seytaane. May wax toujours nag takk soxna di ko feccal, am doom di ko feccal, doom jooju bu màggee fecc rek lay man. Fecc yu bëri loolu rek moo ko waral. Fecc mu bëri mi loolu rek, xale bu ci am juróomi at fecc rek. Comme foofu nga jaar dafa bëri ci wàll woowu. Waaye nag su fekkoon da ngay takk soxna def na yonent bi defoon keroog bañ ko jébbalee Sayyidatuna Aïcha, mu jàpp njàpp lu bees taq, Aïcha jàpp ñi fanaanoon naafila ba bër set. Doom ñëw xéewal ya tamit noona mu santee ko yàlla, wane na bëri na sama morom yonent yu ma jiitoon amuñ doom, waaye yàlla may la doom ni mu jafee, amoo dara loo njukkal yàlla lu ne damay fecc. Xam nga ne loolu baaxut.
Su ko defee aaya ji nag mi ngi wax ak yéeféer yi, wane ne yowmal qiyaam lenn rek moo fay jariñ, mooy jëf ju baax. Mbooleem wasaa'il yi benn wasilatu moo fay des, mooy jëf ju baax rek, amalu saalix. Waaye ne damay làqu ci sama baay du fa jariñ, damay làqu sama doom du fa jariñ, damay làqu ci sama sëriñ du fa jariñ, damay làqu ci sama yonantu du fa jariñ, su fekkee ne baaxuloo. Waaye nag boo baaxee góorgóorlu ci sa mbaax, waaye am na loo manqué le, yàlla mën na laa baaxee làq la ci sa gannaaw yonantu mu ramu la, mën na laa baaxee làq la ci gannaaw sëriñ mu ramu la, mën na laa baaxee làq la ci gannaaw malaaka mu ramu la. Ndax yonantu bi kat saxal na ramu ne yashfau axyaar yi min baadi, gannaaw bi ma ramee ba pare sama tànnee fu xeet bi danañ ramu. Waaye nag ramu moom ku def dara lañ koy defal. Koo xam ne gëmoo yàlla, doo julli, doo def lu baax ba dee yaakaar ku la ramu, sëriñ mënu ci dara, ab yonantu mënu ci dara, ab wëllu yu mënu ci dara. Ku def dara lañ mën a dimbale, waaye ku deful dara kenn mënu laa defal dara. Moom lay wax si nii nag ci yéeféer yi. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, ittaqoo, na ngeen wéetal rabbukum seen borom, wax saw ngeen ragal yow man bis bopp laa yajzi du fa jariñ waalidun waajur, waajuru xéeféer la ca namu, an waladihi ca doomi xéeféeram ja, du ko fa jariñ dara, mu xasaf mafool ma. Waaye wala mawludul caa kenn ku ñu jur muy doom ji du fa jariñ, huwa moom jaasin muy aji jariñ, jaasin muy aji jot, an walidi ci waajuru xéeféeram wa, du ko fa jariñ shay an dara. Inna waadalaay naka dëxalab yàlla bi xaqun lu dëgg la, ne moom loola mu dëxal dana ko def, mooy bis ba dana ñëw, lam digga ca bis ba dana ñëw. Kon nag falaa taxuranakum bu mu leen xor alxayaatu dund bi dunyaa bu jege bi, wala yaxuranakum bu mu leen xor billaahi ci yàlla alxaruuru xoraa kon bi di iblis, ki turam yàlla bokk muy seytaan. Su ko defee nag mu ne kon liggéeyal leen bis bii nga xam ne bakkanab xéeféer du fa jariñ moromam ma dara, waaye nag bakkanab jullit dana fa jariñ moromam ma. Boo nekkoon waajur góorgóorlu ci jaamu yàlla, sa doom yi tamit topp la ca, waaye fa nga yegg ci daraja yegguñ fa, yàlla mën na leen a yéega ci sa daraja. Yow tamit boo yaafusee sa doom yi gën laa farlu, man loo mënut ba yegg foo yegg fuñ foo yeggut, soo lëgee mën nañ laa yéege ci sa darajaay doom yi. Alquran wax na ko walladina amanu wattabaatuhum zuriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim zuriyatihim. Waaye nag koo xam ne ab xéeféer nga, yow sa doom di yéeféer, yéen ñaar seen ñaari bakkan yi duñ jariñante ci dara, ñoom ñëpp safara, kenn du leen mën a ramu. Kon nag boo toppee sëriñ bëgg mu ramu la, lam doon def def ca la nga man, la muy tere nga bàyyi ko. Boo lëgee fa muy yegg boo fa yeggut, yàlla yéege la ci maqaamam ba. Boo bëgg boo toppee yonentu bëgg mu ramu la, la muy digle def ko. Boo lëgee fa mu yegg boo fa yeggut, yàlla yéege la ca maqaamam ba. Soo amee baay muy waajur, la muy def mënoo ko, la muy digle dig def ko la nga ca man. Boo lëgee bu ko yàlla dugalee aljaana mu yéege la ci maqaamam bi. Waaye toog rek nag defoo dara, jël sa lépp bëgg koo wéer ci nit tamit du sotti. Nit ñi coow rek te bëri, te coow li fii ci kaw àdduna bi la. Waaye tey kenn ku nekk ñun sa mbiram àdduna sa baay doyut la ci, amul kenn ku la ci doy. Leen lu nekk yaay dem di ko taxawee, amul kenn kuy taxaw añ jot nga ne paa bi añ na kon jërut may añ, foog nga lekk. Doo wax ne paa bi lekk naan naan na taxawal ma du ma naan, waaye kay da ngay naan ca la nga man, lekk ca la nga man. Soo lëggee tamit loolu la yàlla bëgg ñuy def. Lu baax li ñu suñ gaa yu baax yi di digal nañ ko def, la ñu tere ñu bàyyi ko. Boo lëggee fa ñu yegg buñ fa mënta yegg, yàlla yéegi ñu seen maqaama. Su ko defee loolu boo amee rek mooy mën a am ci jàmm, jàmm mën a am. Waaye toog nag lu la neex nga nekk ca naan lii laa bëgg tuma, boo lëggee tamit du sotti. Mag ñi xëy nañu te demaguñu yowmal qiyaam. Mag ñëpp góorgóorlu nañu ba tabaxal ñuy jumaa, góorgóorlu ba taalifal ñuy téere. Ku la tabaxal jumaa julliloo na la, ku la taalifal téere jàngaloo na la, ku la jàngaloo julliloo la nag bu yowmal qiyaamee kooka xëy na la te fekk la yóbbu leen. Kon nag li ci des rek mooy góorgóorlu. Aaya jii may tëjee nag muy bopp saar wi, benn yéeféer bu gàtt xel buñ daan tuddee Xaaris ibnu Omar. Xaaris ibnu Omar moo ñëw ci yonent bi ne ko dama lay laaj juróomi laaj. Xam nga ñaari laaj a gën a naqaree tontu. Laaj ku xamul dara, ku xamul dara bu la laajee ñaareel doo mën a tontu. Ku xam tamit di la jéem a jam ca ruq-ruq ya, bu la laajee ñaareel doo mën a tontu, ndax lépp kenn mënu koo teewlu, mën nga koo xam sax fàtte ko. Lii nag mooy laaju ku xamul dara. Mu ñëw ci yonent bi ne ko juróomi laaj laa lay laaj. Bi ci njëkk mooy kañ la bis penc yi taxaw. Ñaareel bi tamit dama amoon baykat laa, jël naa sama jiw yëpp dugal ko ci suuf si, kañ la yàlla ji taw. Beneen bi mooy sama soxna dama ko bàyyi mi ngi ëmb, dama lay laaj ban doom la ëmb, góor la wala jigéen la. Beneen bi mooy programme bi ma amoon démb doon ko liggéey xam naa ko, lan mooy sama programme suba, lu ma war a liggéey suba.
Beneen bi mooy maa ngi ni du dund ak yow, fi ma juddoo xam naa ko, mais fan laay deeyee, ban suuf laay deeyee? Xam nga juróomi laaj yi du laaju dara. Ba mu ko laajee yonantu bi nag, Yàlla tontul yonantu bi. Yii la ñu tuddee mafatihul xaybi, mafatihul xaybi xamsun. Caabi xaybu yi nga xam ne Yàllaa ko tëj daataarloo xam ko. Buxaari yi nee na juróom la yonantu bee ko wax. Juróom yooya mooy taxaw ak bis penc kan la, li jigéen ñi ëmb lan la, nan lay tawee, fu muy taw, programme ba bakkan yi suba wala déwén, ak bakkan bu ne tey bu Sénégal nekkee sa nationalité fan ngay deexee, ci géej ngay dee wala ci jéeri wala ci jaww ji wala ci safara, fan moo war a nekk sa bàmmeel, kooku Yàllaa ko xam. Juróom yii nag la Yàlla di wax si nii. Lii nag dàquwantewu xam ak Yàlla ga muy xayboom ga mën naa am ñum ca yëral. Am nañ ci Yàlla baaxee ba mu ne alimul xaybi wa shahada, wax na ne fa laa yuzhiru ala xaybihi ahada, mu ne illaa man irtada min rasulin, lu dul ñoo xam ne gërëm na leen. Kon am na ci ñoo xam ne Yàlla gërëm na leen ba am lu mu leen yëral ca xaybu ga, kooku yonent bi ca la bokk. Waaye tamit ña toppoon yoonam ma wàccuñ ko, am na ki ñu ca Yàlla yëral. Xam nga wax na ne jigéen gi lu mu ëmb xamuñu ko. Aboubacar Siddiq ba mu demee fële ca Madinatul Munawara, yonent bi dafa tànnoon 45 ci muhaajiriina yi, tànn 45 ci waa Lansaar, séexale leen ne diw diwee sa njaatige. Zayd ibnu Xaarija wala Xaarijatu ibnu Saydin moom la Aboubacar séexale woon nag, moom la yonent bi séexale woon ak Aboubacar, mu nekk njaatigeem ci lépp rek. Ñooñu booba yeggoon nañ ci ku ci am ñaari tool jël sa benn tool bi may ko ki la yonent bi séexaleeg, ku ci am ñaari kër noona, ku ci am ñaari mbubb noona. Hitte woon nañ ba ku ci am ñaari soxna sax bëgg a fase kenn ka, bu jàppee yedd keneen ka takk ko, Yàlla ne ëpp na nag. Ñoom la Yàlla tagg ne walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Kon loola mbaax mënu koo paase. Su ko defee nag bintu Xaarija mooma, maanaam Xaarijatu bnu Saydin doomam ñu ko tuddee bintu Xaarija, dafa ëmboon. Aboubacar toog ne Yàlla xamal na ma ne soxna si jigéen la ëmb. Kon kooku ci xay bu Yàlla ga la ko Yàlla yëralee. Demeet ñi fiy wax lu ñëwagut te bu ñëwee dëppoog nañ koy wax, boo ko doon wax du jeex. Ñooñu ñëpp tamit Yàlla moo leen ko xamal. Yàlla moo am rek lu mu leen ca yëral, waaye duhul lépp. Yàlla sax ci yërëm googu da yëral na ci tey ci avancé xam-xam. Xam nga tey xam-xam yegg na ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa aaju ci wàllu falak, muy falaki yu na yi, am nañ seeni tegtal yu ñuy def ba ne suba Yàlla ji dana taw. Léeg-léeg mu tombe, léeg-léeg mu ñàkk a tombe, te loolu danay bëri lu muy am. Tamit ñi nga xam ne Yàlla may na leen ci wàllu médecine avancé na tey ba jigéen gi danay toll foo xam ne 4 weer jëm kaw, bu ko waa ji dëppee appareil bi rek ne la góor la ëmb wala jigéen. Loolu tamit maanaam lépp xam-xamam Yàlla bu mu leen yëral la. Demeet demeet ba yegg foofa nag. Waaye nag fi Yàlla nag yegg fa kenn fu kenn yeggut mooy avant ñaari toqantal mën wi di jaxasoo la Yàlla xam góor lay doon wala jigéen. Foofa tamit la Yàllay xam ndaw si ndax ëmb bi dana mat wala du mat. Foofa lay xamee tamit maanaam xam fekk xam na ko ku gudd, ku yaatu wërsëg wala ku xat lay doon, ku ñaaw lay doon wala ku rafet, ku gàtt fan wala ku gudd fan, lépp fekk Yàlla xam na ko ba programmé ko. Ba mu demee nag ba mu am 40, muy 120 fan, mu door a ebal malaaka mi mu ñëw nag bind firndeel loola ci biiru yaay gi ca nenne ba te yaay gi sax yëgut ko. Programme wërsëg wa, ñu programme fan ba, programme rafetaay ba ak ñaawaay ba, jafe-jafe ya muy dund ak lépp ñu programme ko foofa. Su ko defee nag mu door faa nekk 9 weer wala lu ko ëpp wala lu ko gën a néew, soxna sa door di mucc. Su ko defee kon nag mafaatixul xaybi mooy xam sun yii nga xam ne moom la yéeféer bi laaj yonantu bi, Yàlla di ko tontul Sayyiduna Muhammad, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa indahu aji nekk la fa moom, wala nga ne inna Allaha naka Yàlla, indahu aji nekk la fa moom ilmu saati, xam ak bis penci. Bis penci kañ lay taxaw ak na muy taxawee, Yàlla dong moo ko xam. Moo tax sax bi Jibril ñëwee di ko laaj yonantu bi, yonantu bi ne ko ki nga koy laaj, yow mi koy laaj ëppul la ci xam-xam. Jox ko ci nag ay màndarga yu bëree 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 bëri, yooya yu bëree bëree bëri la. Màndarga yooya bokk na ca doom tey bu demee ba xilif waajuram ya, te loolu bëri na léegi, ndax léeg-léeg Yàlla may doom ndomba tànk wala mu may ko daraja wala mu may ko xam-xam wala mu may ko alal joo xam ne waajur ya ko meññ amuñ ko woon. Mu mujj fu mel ni kàddoom dong la ñuy déglu, moo leen xilif. Fu mu leen yónni ñi dem, lu mu leen doxloo ñi dox ko. Mu ne bokk na ki tamit bu àdduna demee ba nit ñi di wàññi di yónni seen waajur yi, bis bu demee ba jamono toll ci nit ñi yónni seen baay yi, seen yaay yi, Àddunaa ngi bëgg a tukki, yegg nañ ca. Te yaakaar naa ñu bëree bëri Yàlla jox leen wërsëg, rawatina ñu nekk ca moodu moodu ya. Ñi ñuy yónni bëri na de, ñi ñuy yónni fii ci réew mi bëri na de. Léeg-léeg nga yónni ci kenn mu sawar ci lool, waaw grand bi moom ma wëddee mun naa ko doxal nangam ak nangam, sawar ci lool. Su ko defee kon loolu lépp màndargaam bis penc la. Mu ne ko tamit bokk na ca màndarga ya, ña gënoon a ñàkk buñ daan dox rafle ba amuñu dàll di fàndaañu, amuñu yére yuñ sol, suñ demee ba ñuy sutlante ay étage, étage boo wax mu ne diwa ko moom, te boo ko dàqee démb amul dara, moom foofa buñ fa yeggee àdduna baa ngi bëgg a tukki. Tey li fi nekk tey ñi gënoon a ñàkk ñoo ko moom. Kon yooyu yëpp ay junj la yonent bi junjoon. Su ko defee nag loola yëpp yu ci bëri mën naa wax ne teg nañ ci suñ bët. Su ko defee kon loolu nag lay wax si nii ne kon ci wàllu woowu moo tax benn waay, waaye li am solo xam kañ lay bis penc taxaw xamul solo. Xam nga li am solo mooy lan nga préparé bis penc. Moo tax waa ji bi ñëwee ci yonent bi ne ko mataa taqumu saa, kañ la bis penc taxaw? Yonent bi ne ko lan nga préparé bis penc moom mu ngay wax li kañ lay taxaw. Demal nga jaamu ji Yàlla, kon préparé ko la nga lañ lay laaj moo ëpp solo. Waaye teel a bëgg a dem te yow ba li ngay dem buñ la laajee mënoo koo wane, amul solo. Ne damaa bëgg a tukki dem bitim réew, taw boo demee war a def formalité, dossier yi ñu war a laaj pour nga war a dugg ci avion bi amoo ko, kon bul yàkkamtee tukki, xaaral ba dagale dossier yi door a mën a dem. Kon laaj bis penc kañ lay ñëw dafa gaaw ak dafa yéex bu ci sa yoon ne, fexe la nekk ci li Yàlla digle rek, bàyyi ay tere moo ci ëpp solo. Moo tax mu ne inna laaha naka Yàlla indahu nekk na fa moom ilmu saati xam ak bis penc kañ la moo ko xam. Moom Yàlla moom tamit nekk na fa moom wa yunazzilu mooy wàccee alxaysa taw bi. Xaysu mooy matar waaye duñ benn. Xaysu taw bu baax rek ëmb yiw di xettali nit ñi, gàncax yay naat, bàyyi ma ya am luñ lekk lañ koy wax. Matar nag lu ne nga ca, mën naa nekk taw buy yàq daane néeg ya, taw buy faagaagal dënn yay daanu nit ñay dee, mën na caa nekk. Waaye xaysu bu ko ara waxee rek taw la boo xam ne léppam yiw la. Mu ne tamit moom Yàlla moomu wa yunazzilu mooy wàccee alxaysa taw bi, wa ya'lamu moo xam maa fil arxaami li nekk ci biir ruxum yi, góor laak jigéen laa, mat naag matut yépp moo ko xam. Wa maa tadri xamut nafsun bakkan maasa taksibu an lan lay fàggu xaddan ëllëg. Yàlla xam ñun ñii kenn ku ne luy sa programme ëllëg. Man ngaa yéene wax ba tëral ko, suba Yàlla soppi ko. Ñaataa fi xëy ne damay xëy war a def nangam ca magasin ba, xëy rek suba teel téléphone bi sonné ne la sa diw dee na, ku la jege, sa programme yàqu. Te bi ngay tëdd tëddaale woo woon loola, wala diw feebar na nangam ak nangam. Kon kenn ku ne lii sa programme mu ëllëg, su la neexee tëral ko ba bind ko, waaye na muy doxee ëllëg Yàlla rek koo xam. Man ngaa tëral rek xëy Yàlla màbbu loola lépp. Kon nag moo tax mu ne moo xam maasa taksibu lan lay fàggu xaddan ëllëg. Wa maa tadri xamut nafsun bakkan bi ay ardin bu mu ci suuf tamuutu lay deexee. Sañ ngaa wax ne man Sénégal laa juddoo, waaye mënoo wax ne ci lay deexee. Man ngaa dem am foo liggéey dee fa, man ngaa dem am foo tukki dee fa, man ngaa dem leneen ak leneen tamit dee ci ndox mi, wala nga dee ci safara si, wala nga dee ci leneen ak leneen. Kon nit ku ne fu muy deexee Yàllaa ko xam. Inna Allaha naka Yàlla moomu nag alimun mooy aji xam lépp, xabirun mooy ki dañ kumpa ci lépp, dara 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 maanaam na buwut ci moom. Su ko defee kon nag Yàlla mi xam lii, bu ko defee nañ góorgóorlu ci topp ko, def ndigleem yi. Bu ko defee góorgóorlu tamit bàyyi ay tereem yi. Su ëllëgee lam ñu dëxal yépp ñi mën koo jot, li nga xam ne moom la ñu tëkku lépp tamit ñi mën cee mucc. Ku bëgg a jot ci liñ la digal, ci liñ la dëxal, da ngaa war a def liñ la digal. Waaye ku fi bàyyi liñ la digal doo mën a jot ci liñ la dëxal. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mi ngi mel ni kon saar wi foofu lay jeexee. Tombeeg tamit tabaarakallaahu émission bi di jeexee fii. Lépp luñ wax ci saar wi ci njuumte, Yàlla nañu ko Yàlla xamal. Luñ ci xam, Yàlla nañu Yàlla may ñi mën koo jëfee. Te Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci ni mu toll, bañ ñu koo nangulee ñun ci ñun toll. Moo xam ñun ñu xeebu ñu koy wax te réer lool, ak ñi ñu koy wax ak ñu ñuy déglu, fu ñu mun di nekk ci àdduna bi, ak ñi nga xam ne tamit ñu ngi fi ñu koy waxee fii ci Walfadjri.